Ci jamonoy sañcub Tuuba mas nañoo andil Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaaloo adiya ju bari, mu jox ko Sëriñ Mandumbe ni ko suulal ma ko. Mu sool ko fii bërëb bi nekk. Bi Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo jullee tisbaar ba sëlmal ni ko: Ahmadu, xanaa la ma la suuloo woon suuloo ko? Déggoo yuuxoo mi noonu? Mu ni ko déedéet. Ñu ànd dikk ba fa mu ko suuloon, te mooy fii jumaa ji nekk. Sëriñ bi ni ko sullil te dem ba ca gannaaw xàllu Jolof wa nga suul ko fa te dellu si fekk ma fii. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ni ko pax mii suulaat ko, mu suul ko. Mu ni ko xanaa xamoo ni asamaan sépp ñaari bunt la am, benn baa ngi tiim Kaaba ga, benn baa ngi tiim fii. Sunu Borom subhaanahu wa taala bu lottoon bay wut dencukaay, fii nga taxaw la koy def. Yàlla nag deful kuy lot bay wut dencukaay bu muy fàggandikoo ngir ëllëg. Lii seeres loolu mooy fi la wàcc ahlu badrin, rat fi ahlu badrin te du leen firandi. Rat mooy takk, firandi mooy maam tekki, te du leen firandi mukk te taxa ñuy siraat. Ahmadu, lu ngeen bëgg di ko wuti ndarake Ndakaaru, diir bu gàtt da ngeen rommanteeg moom fii te du ngeen ko faale. Atteb jamono jépp itam dikk na fi, fa jant bi di fenke ak fa muy soxe, dana mujj lu ñu fii atte te dikkuñu fii, atte boobee du wéy. So mooy muuru, jant bu muuru mooy jant bu so. Liggéey bi ma fiy liggéey lu itam, nit dana bàyyi ko Màkka ak Madina ak mbooleem réew yi ngir xool ci liggéey bi. Siiw na. Nettali bi bokk na ci lu muy jàngal am murit. Sëriñ Tuubaa xaadaloo loo maxtaarloo xam na le lii ñëw lépp. Xaalis yi am na ci yoo xam ni wareesu leen di jëfandikoo, keneen itam wareesu ko bàyyi mu koy jëfandikoo, nga xam ni kon suul rekk moo ciy sës. Tuubaa itam am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay. Boo gisee fi mu ne loolu mu tudd ci Ndar ak Ndakaaru, fi mu ne lépp agsi na. Ba man mii di bind maa ngi dégg fii Tuubaa ñu jóge ak Ndakaaru di fi wut si ay yëf ci bis bu set. Bokk na ci li ma seetlu itam, mépp meññit mu ñor ñoo koy njëkk a mus dëkk ba mu ñore, te fi lay gën a yombe itam. Te loolu mooy man li ma fekke ci at yi may bind. Lii la ca kanam nag Yàlla xam. Ba tey ñaari bunt yooyu yi mu wax, am na beneen nettali boo xam ni bindoon naa ko mu nuroog bii lool, waaye boobee benn bunt la wax. Sëriñ bi nag leera na ci ay mbindam luy xamle bu wér ni Kaaba ga dees na ko andi fii Tuubaa. Xaj na bu loolu amee mooy tax mu nekk benn bunt, wala alam.